Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk internetu Global News. Tey jii ñëw nañ fii di fas yéene waxtaan ak yéen, ànd fii nag ak ki nga xam ne nii moom mooy docteur Moussa Ndiaye, médecin chef district bu Diourbel, nga xam ne lépp luy aju ci wàllu wér-gu-yaram ci district bi yëpp, département bi moo koy saytu. Fas yéene rek waxtaan ak moom ci li nga xam mi ngi jëm ci li nit ñi doon seenu di ko dégg muy ñëw, mun ko wax dafa yegg si léegi, muy ñàkk yi. Ñàkk yi nag dafa am noo xam ne nii bala ñu ciy dugg dëgg ñu laaj docteur ci gàttal rek, ñàkk nu ñu koy defee ci nit ki, docteur Moussa.
Jërëjëf sëñ Babacar, asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan. Comme sa laaj bi jëm ci ñàkk yi, di wax rek ne ñàkk moom xëy na fàttali lay doon, mais nekkul sax lu nit ñi umpale. Ndax Sénégal ëpp na léegi 40 at ñu ngi ñàkk, am programme bu ñuy tuddee programme élargi de vaccination. Ñu ñàkk ngir aar nit ñi ci doomu jàngoro yu bëri. Ñàkk nag ni muy def ci yaramu nit mooy day tax yaram wi xàmmee doomu jàngoro bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a xeex, defar tamit ay soldaar wala ab ñàkk boo xamante ni su doomu jàngoro bi ñëwaatee dugg ci yaram wi, ñu mën a xeex ak moom, faagagal ko ci lu gaaw. Léegi ñu mën a defar ñàkk ci anam yu bëri, maanaam mën nañoo jël doomu jàngoro bi rey ko, dugal ko ci yaramu nit ki, nga xam ne yaram wi dina ko xàmmee te doomu jàngoro bi du mën a jur jàngoro ndax dañ ko rey ba pare. Wala ñu jël ko néewal dooleem ba nga xamante ni yaram wi dina ko teel a mën a xeex. Tamit loolu tamit day tax yaram wi mën ko xàmmee te doomu jàngoro bi du mën a indi lor ci yaram wi. Mën nañoo jël tamit lenn rek ci lu bokk ci doomu jàngoro bi, dugal ko ba yaram wi xàmmee ko. Wala sax loo xamante ni dañ koy defar mu nuroog doomu jàngoro bi te du nekk doomu jàngoro bi, dugal ko ci yaramu nit ki ba mu xàmmee ko, ba ëllëg su doomu jàngoro bi duggee mu mën a xeex ak moom. Donc ñàkk noonu lay bindoo. Te loolu lay def tamit ci yaramu doomu aadama.
Jërëjëf docteur, defe naa loolu fàttali woon rek ngir nit ñi xam lan mooy ñàkk, waaye aussi te wax ni comme ni leen ko waxee ci njëlbeen wax rek, ñàkk yegg si nañ Njaareem, tàmbali nañ ko, waaye tàmbali bi ñu ko tàmbali dafa am ci ñun ñeel njëlbeen bu njëkk bi, ñu xam ñooñu docteur ñan la.
Waaw, ñàkk yi dafa nekk loo xamante ni benn étape la ci xeex bi ñuy xeex jàngoro ji. Comme ni ko masque yi nekkee, comme ni ko raxasu bi nekkee, comme ni ko dandante bi nekkee, dafa nekk beneen moyen boo xamante ni ngir xeex jàngoro ji la. Léegi nag ci xeex boobu tamit dafa am ay étape, ay pàcc. Pàcc bu njëkk bi ñu toll, ñàkk yi ñu jotagum, dose yi ñu jotagum, dañu ne nañu ciblé ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a nekk ci risque. Muy lan? Muy ñi nga xamante ni ñooy personnel de santé, ñuy liggéey kër docteur, nga xam ne saa suñu xëyee ñu ngi jànkonteeg ay nit ñu amee doomu jàngoro bi te ñu mën leen a wàll. Ñu ne ñooñu ci ñi ëpp risque la ñu bokk. Ñeneen ñi ci topp mooy tamit dañu seetlu ne ba fi doomu jàngoro bi duggee ba léegi, ñi ci gën a loru, ëpp ci lu ñu ñàkk seen bakkan wala ëpp ci lu ñuy am ay forme grave, mooy mag ñi ak ñi am ay feebar yu ñuy wuyaale, lu mel ne diabète wala tension wala yeneen feebar yu demee noonu. Léegi ñu ne kon suñu bëggee aar nit ñi, ñooñu il faut ñu aar leen. Moo tax ñàkk yi cible yooyu lañ ci la ñu jiital. Mooy maanaam ñiy liggéey kër docteur ak mag ñi ak ñi nga xamante ni dañu am doomu ay yeneen jàngoro yu ñuy sooxaale. Léegi nag ci phase bii ñu toll moom, dañu tàmbalee ci ñi nga xamante ni ñooy liggéey kër docteur, ñu war leen a ñàkk bala ñuy tàmbali nag ñàkk li nga xamante ni mooy population générale bi, muy ñooñu moo wax, mag ñi ak ñi amee ay doomu jàngoro yu ñuy sooxaale.
Defe naa ne loolu leer na, maanaam cible bi ñi nga xam ñoom la ñeel moom wax na ko léegi, muy maanaam mag ñi ak ñi nga xam ne nii maanaam mooy personnel bi, waaye ñoom la ñu jiital personnel bi, ndax ñoom ñooy ñëw ci nit ñi, nit ñi di ñëw ci ñoom, ñuy dem ci nit ñi, te kii loolu moom mooy tax risques yi dafa bëri ci ñoom. Waaye ñeneen ñi mooy mag ñi nga xam 60 at jëm kaw ak ñi nga xam am na ay comorbidité, muy feebar yooyu mu lim. Waaye loolu aussi docteur dana tax ma laajte ci ñooñu ñuy ñàkk, ndax mag ñi amul fu mu, ndaw yi amul fu mu yem, wala jigéenu wér yi, wala ñuy nàmpal ak yooyu.
Waaw, ñaare garab goo jël dañ naan la am na ay nit ñoo xam waruñu koo jël. Ñàkk bi ñiñ ci génnee, en tout cas mooy ñàkk bi ñu, parce que ñàkk yi tamit il faut nit ñi xam ne Ñàkk yi nga xamante ni mooy xeex Covid, ay ñàkk yu bëri la, du rek benn ñàkk. Mais fu mu nekk nii, bu ñu nekk di utiliser, ñi nga xamante ni mënuñu koo jël mooy jigéenu wérul ak ndaw lu amagul 18 at. Loolu nag tekkiwul ne ñooñu dañ ko utiliser mu def leen dara, wala suñ ko utiliser da leen di def leen. Lu mu tekki rek mooy ba ñuy defar ñàkk yi, parce que ñàkk soo koy defar, bala nga ko utiliser ci ay nit, dafa am ay étapes yu bëri yooyu jaar, li ñuy wax essai, def ay essai, jël ba gis ne wóor na, gis ne amul kii, amul benn lor ci doomu aadama. Su ko defee nga jël benn groupe nag, essayé ko ci ñoom. Léegi nag essai yooyu bañ koy def, dañ ko deful ci ñu amul 18 at, defuñu ko ci jigéen wéru. Gannaaw nag defuñu ko ci ñoom, mosuñu ko utiliser ci ñoom, moo tax ñu ne bu ñu jël benn risque, gannaaw mosuñu ko utiliser ci ñooñu, buñ ko utiliser ci ñoom, nañ ko utiliser rek ci ñi nga xamante ni bañ doon def test yi ci catégorie yooyu lañ ko defee woon. Loolu moom ay précaution la yu ñu jël juste pour bañ a def lu ñu xamul. Waaye tekkiwul ne ñooñu noonu dañu gis ne dafa jur ci ñoom lor wala leneen. Kenn mësu ko utiliser ci ñoom.
Kon daal dafa mel ne bi ñu koy saytu ci wàllu ja xees seet ñàkk bi nu koy doxalee, ñoom jëluñu ko ci ñoom. Waaye docteur, dana am beneen question boo xam ne ni dañ koy posé: ndax ñàkk bi da ngay xëy rek ñëw ñu ñàkk la, nga dem tëdd ci kër ga, wala dafa am yeneen i étapes yooyu jaaraat pour dellu si ñàkku wala yu demee noonu?
Waaw, ñàkk bi nag, pour mu gën la mën a aar, da nga ko war a jël ñaari yoon. Maanaam soo ko jëlee, soo toogee ba mu lu toll ci 3 ay bis, da nga ko war a jëlaat, ci la lay gën a mën a aar. Ndax comme ni ma waxee léegi, ñàkk ni muy duggee ci yaramu nit ak li mu ciy def, su duggee, su la ñàkkee ci ñàkk bu njëkk bi, sa yaram dina ko xàmmee gaa, waaye su duggaatee ñaareelu yoon, sa yaram da koy gën a xàmmee. Ba tax na maanaam soldaar yooyu yaram wi di defar day gën a bëri ci sa yaram, ba tax su doomu jàngoro bi ñëwee dugg, mu xeex bi gën a yomb. Moo tax ku ko jël, soo toogee 3 ay bis, da nga ko war a jëlaat.
Kon de mel na ne maanaam ci fànn boobu ñëpp war nañ koo xam ne ñàkk bi war nga koo mën a jël, waaye boo ko jël da ngay dellusiwaat jëlaat ko ngir dolli dooleel soldaar yi nga xam ne mi ngi sa biir yaram. Waaye ci loolu rek, docteur, ba Global News dañuy laaj yan question yu la posé wul yoo xam ne nii maanaam war nga koo mën a jàllale jëmale ko ci askan wi, surtout nga xam ne dana wax ne yow da ngay liggéey ñoo xam ne nii maanaam des docteurs sans blouse lay doon, muy mel ne communauté bi, askan wi, bàjjen gox yi demee noonu.
Waaw, li may wax rek mooy askan wi continuer. Ñàkk bi ñëw na nekk loo xamante ni moyen bu efficace la pour xeex jàngoro ji, waaye bu mu tax ñu bàyyi tamit la fi nekkoon. Parce que xeex bi moom, suñu bëggee mu gën a yomb, dañuy boole arme yi ñu am yëpp. Vaccin bi benn arme la ci arme yi, waaye masque yeeg, raxasu beeg, distance yeeg, yooyu yëpp tamit yeneen arme la yoo xamante ne suñu boolee arme yëpp dina tax xeex bi gën a yomb. Di leneen li aussi mooy di wax ne xeex bi du waa Kër Docteur rek. Xëj na comme li ñuy wax, ñoo nekk première ligne, waaye ñëpp a ci jàpp, askan wi yëpp, rawatina kilifa diine yi nekk ci dëkk bi, jàpp nañ ci bu baax a baax, di ñu gunge ci lépp lu ñu sumb, di ñu di ñaan tamit te boole ci di ñaax askan wi. Loolu vraiment ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Kilifa aada yi tamit noonu, fépp fu ñu taxaw ñu nga fa, lépp lu ñu soxla ñu ngi ciy jàpp ngir yombal liggéey bi. Soo demee ci structure sanitaire yi nag, comme ni nga ko waxee, am na ñoo xamante ni du ñu sol blouse, parce que structure sanitaire yi, techniciens yee ko séq ak ñeneen ñoo xam duñu ay techniciens. Lu mel ne comme ni nga ko waxee léegi, comité yi nga xamante ni ñoo fa teewal askan wi, ñooñu aussi seen taxawaay ci xeex bi dafa nekk taxawaay bu am solo. Su weesoo loolu tamit, am na au delà des médecins, infirmiers, sage-femme, am na li ñuy wax ay ASC, am na lu ñuy wax ay relais, am na lu ñuy wax ay matron, am na lu ñuy wax ay bàjjanu gox, ñi nga xamante ni ñoom tamit seen taxawaay ci structure sanitaire yi dafa am solo. Te ñuy jouer tamit rôle bu rëy a rëy ci xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex. Donc ñooñu yëpp vraiment ñu ngi leen di delloo njukkal, di leen sant, tey ñaan wér-gu-yaram gi nga xamante ni moo tax ñuy jóg di dox, yéene ko askan wi yëpp. D'abord yal na leen ko Yàlla defal ñoom, defal ko seen njaboot, te defal ko mboolem askan wi nga xamante ni ñoom ñoo tax ñuy xëy di liggéey.
Kon mbokku internet yi rek, ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen rek, tey jii docteur Moussa Ndiaye lañ fi am, muy médecin chef district bu Ndiarème, nekkoon tey suñu invité ci maanaam waxtaan wi ngir waxtaanee ci ñàkk yi nga xam moom lañ moo fi ne. Waaye di leen xamal aussi ci wàllu googu it ne presse bi, comme ni internet bi def ci wàllu Global News, lu am solo la jàllale xibaar bi, ndax communication dafa bokk ci paj, ndax moom mënta faj te communiqué wul, ku faj te da nga communiqué. Docteur, defe naa loolu bokk na ci li nga xam moom lañ doon tàggatoo ak mbokk
yi. Effectivement, gërëm waa presse bi yëpp, parce que comme ni nga ko waxee, xeex bi communication bi def ci am solo, parce que mesure yëpp ci communication lañ koy jàllale. Nekkul loo xamante ni da ngay dajale nit ñi naan leen def leen nii, def leen nii. Communication la, te ñoom tamit ba ñu tàmbalee ba léegi jàpp nañ bu baax ci volet boobu. Ba tax na maanaam même message yi nga xamante ni xëj na ak réseaux sociaux yi léeg-léeg ñu gis ay messages yoo xam c'est erroné, mais ñoom seen taxawaay tax na dimbale ñu ba ñun ñu mën a contrer un peu message yooyu, jàllale message yi nga xamante ni mooy les bons messages.
Le bon message. Kon nag xam naa ne jàllale message yi nga xam ne mooy le bon message, ci loolu la ñuy daaneele suñu kàddu rek, tàggoog mbokk internet yi, waa Global News, di leen jox daje ba ci fan yi ñëw, incha Allah, ak ñeneen i invité.